Seeni jaar-jaar damay njëkkee ci ki nga xam ne moo gën a néewle, muy ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Bi mu duggee si làmb yàggul, premier combat ma jumul fii la ko bëree. Nga gis moom ak Boy Paul ak Sangomar, ñaari combat yooyu la am, am ci ñaari victoire. Bëreeg Rendi Sega, daan Rendi Sega fii ci site boo xamante ne site bu spectaculaire. Jóge foofu ñu jox ko Ahmed Lagros, quatrième combat am Ahmed Lagros daan ko. Cinquième combat mu ñëw bëreeg Général Kayre fële ca arène nationale, am ndam si kawam. Sixième combat mu bëreeg Caatu Rëbës, daal di daan Caatu Rëbës. Yaakaar naa lii la jot a am ci làmbi Sénégal ci ay combat. Mu nekk mbër boo xamante bi nii nag phénomène la, nekk mbër boo xamante bi nii li gars yi doon jooy ci Siteu dafa teel a tëj Ibamar. Yaakaar naa ne moom bëriwul lu mu fiy bëre, mais bu bëri woon lu mu fiy bëri surtout ci période bi, mën naa ne tëj na ko ba daw fële ci arène nationale, muy Liss Ndiago. Nekk mbër boo xamante bi nii nag bëre bi bënn na trop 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 trop. Xeex bi nag des na mais du ragal, xeex bi des na mais du ragal, mais bëre bi moom moo ëpp xeex bi foofu. Mu nekk mbër boo xamante bi nii Lamine Seck, gis nga mbër bala ngaa xam ne kii mbër la, da ngeen di ànd ngeen def ay fele, ay demi flexion ci suuf, par exemple nga dëbb ko sol yootu plaqué, ngeen àndandoo rëpp. Xam nga Modou Lo foofu la mën a gaay buy jóg day jógaale ab coup dóor dàqe affaire yooyu noonu, mais moom bu àndee yow rëpp ci suuf kele yu soxoree foofu la nekk moom Liss Ndiago, parce que yor na padd, yor na caxabar, yor na téq, yor na bëmax ak yeneen xeeti kale yoo xamante bi nii mi ngi ci bopp bi. Maanaam moom bëre bi mu gën a man mooy bëre bu jaxasoo, mais bu dee benn bennal nga jàpp mu jàpp, loolu lu mu xaw a tële la ci biir bëre. Mais saa bu ngeen demee nga plaqué ngeen ànd dem ci suuf action, foofu mën na la faa tromper, parce que day am kele yu bëri yoo xamante bi nii da ko fay def. Bu ngeen jaxasoo ci wàllu bëre bu sew, lu mel ni nga xeex dóoral ma dóor affaire yooyu noonu, ngeen rëpp jógaat, foofu da cee fort. Mu nekk mbër boo xamante bi ni nag bu góorgóorloo si làmb mën naa dem fu sori. Mais nag Lamine, làmb daa war ndaanaan yu bëree bëri, te secteur bi mu dëkk muy jàmm gën du ma ne rafle nan mbër, parce que Siteu ma nga fa, ñoom Maama Lamine, gars yi bari na ñu fa nekk. Mais Lamine, champion mu dégg daal ci làmb moo jafe. Nekk champion yomb na, mais téye champion, xam nga tey fi mu ne nii boo ñëwee ci biir làmb, li gën a jafe mooy fexe ba bokk. Boo bokkee nag na ngay fexe ba fan yi xam nga mi ngi évoluer si yaram bi. Am na sax ñu doon wax naan dafa naani doom, dafa am lu mu jël, mais man ci open press bi ma ko gisaatee ak yaram bi ni mu tojaatee, ma xam ne am na changement te liggéey na. Te combat bi bu dee xam na li ko ci war dëgg dëgg dëgg, parce que fi mu ne nii liggéey passé na Lamine, liggéey passé na de, làmb ji dimanche la. Fi mu ne nii maanaam liggéey passé na, mais bu fekkee ne man li may jooy, xam nga école de li jàmm gën si Mbaaw la nekk, ñoom Léopold ñoo fa nekk, ñoom Mbay Xadaa ñoo fa nekk ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee am na ñu muy bu sàccee boppam am ñu mu làqatool dem ci dini di contact contact ba ose ci combat bi, mën na cee am dara. Mais damay gis na nag man bu ma ko doon aaye ci Tapha Mbeur, dama naa koy bul xeex ak Tapha Mbeur, bul xeex ak Tapha Mbeur, parce que maa ngi ci Liss ba tey. Li ma koy digal mooy que maanaam mën naa jaay combat am, parce que ci jaay combat la toll. Tapha Mbeur tollatul fu muy jaay combat, parce que bëri na fekk Ada Fass, bëri na fekk Alioune Seye Junior ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma ñëwee si ñoom di nga comprendre. Mais moom na jaay combat am ak lu mën di xew. Bu dee moo am défaite, jaayoon na combat bi, day bëraate ay moromam, parce que fii mu nekk duñu ay moromam, dafa prouvé dab leen coow boole leen ak moom mu bëre. Bu fekkee ne jaay na combat bi am victoire nag, day am possibilité Ada Fass Jokkel lu fa mën di xew dafay samp ndëndam, parce que day yëgsi ci ñoom. Kon combat bi bakkan bi la ci war a teg. Nee na rocc pour dem jox pugbal mu pigbul bi mu lekk, mais yaakaar naa ne bakkan bi la fa war a teg. Tapha Mbeur daan ko ak ku ko rey la war a yemale, parce que lamb ji mooy buntu xaalisam. Bu daanee Tapha Mbeur ay millions yéeg na ba pare ci biir lamb. Kon nekk na mbër boo xam ne lamb ji war na koo jaral. Mais man tey bu ma ko andi woon di ko bëreel ak Tapha Mbeur, dama naa koy bëreel ak moom combat rapproché. Bu arbitre bi ne piip, bul seq benn tànk jëmale ko ginnaaw, doxal ci kaw Tapha Mbeur. Bu ngeen séddoo ak kuy jàppalanteeg moom nga bëre, te bëre bi bu mu yeex, benn bennal nekk fay layam layam yi, looy def def ko mu gaaw. Mu andi woon Liss Ndiago, loolu laa koy def, te du ma ko xeexloo ci combat bi, ah, parce que gisuma ci ak xeexam. Man gisuma xeex, bëre bi laa gën a favoriser si moom ka xeex.